Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokk yi jàkkaarloog ñoon duñu seetaan, noo ngi am mbégte te di yëkkati kàddu yoo xam ne ñoo ngi ciy sent ngërëmul Yàlla ak ngërëmul yonent bi ak ngërëmul Serigne Touba, te muy kàddu yu mbégte, muy bis bi nga xam ne Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha ci yëg-yëgu boppam ak dundam Serigne Touba ci la ko xalaate ba wax ne dafa bëgg ñu gàttandu weeru Muharram ci benn fan wala ñaari fan, dëppoo ak àllarba di 11 fan ci weeru août. Xasiday Cheikhuna Ahmadul Xadim yi nga xam ne bu àdduna mësaa lëj, ku tiit da ngay dem defe istixfaar, muy jéggulu sa borom, wala ngay sant Yàlla, wala nga di ko tudd, wala nga di ko ñaan. Te xeet yooyu yëpp nag Sëñ Tuubaa dajale ñu ko ci biir xasida yi. Moo tax Cheikh Mouhamadul Muntaxa wax ne àllarba 11 fan ci weeru août, yemoo ak benn fan wala ñaareelu fan ci weeru Muharram, woo na ñëpp Tuubaa. Bu ñëpp xaju Tuubaa it, fu pencum Serigne Touba mën a ne, nañ fa daje jàng fa xasiday Serigne Touba Xaadimu Rasuul, yendoo ko, xëyee ko suba nag ba 5 waxtu ci ngoon. Loolu moo taxoon mu woo Serigne Amsatu Mbàkke moom Serigne Souhaïbou mi nga xam ne dundam gépp jeexal na ko ci xasiday Cheikhuna Ahmadul Xadim yi, tàggat ci ay ndaw, tàggat ci ay kuréel, na ko bis boobu yow laa ci jiital. Waaye mu ànd ko nag ki yore kàddoom di rakkam di Cheikh Mouhamadoul Bachir mi nga xam ne mooy porte-parole yoonu murit. Waaye mu ànd ko nag waa daaray Hizbut Tarqiyyah, te bu ma tuddee daaray Hizbut Tarqiyyah, tudd naa mbooleem fu daaray Cheikhuna Ahmadul Xadim nekk ci biir réew mi wala bitim réew. Muy bis boo xam ne daal danoo bëgg a yendoo jàng xasiday Cheikhuna Ahmadul Xadim yi nga xam ne léppam da koo jëme woon ci tagg Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, ba waxoon na sama dund dama koo xaajale ñaari xaaj, bii dama ciy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bii may julli ci moom. Bis boobu nag la Cheikh Mahamadul Muntaxa woote, mu war a nekk àllarba le 11 août. Kon nag ñi ngi ciy séntu ñëpp nag. Touba daal, li ko tàmbalee ci jumaa ji, li ko wër lépp ba ba ngay àgg Daaru Minam, fu fi ab tànt xaj nañ ko fa def. Waaye mbooloo mi fu waayi jot na fa toog. Kuy ñëw nag na nga bàyyi wala xel ne sëriñ bi bi mu wootee dafa yëkkati alali boppam def ko ci. Kon ku mën a joxe basang, ku mën a joxe potondaa, ku mën a joxe ab kaas, ku mën a joxe aw nag, ku mën a joxe am xar, ku mën a joxe ginaar, bu ci kenn xeeb dara, àndal ak loolee ñëw wuy si Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Suñu noppee bàyyee suñ bopp nag Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mi nga xam ne juboo woon naag boromam, te lépp lu ma mas di laaj sama borom fekk na mu teg ko ci sama loxo ba noppi. Su ko defee Yàlla mën a wàcce jàmm, wàcce xiiwal, wàcce naataange ci àdduna bépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.